Du man dong nga tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw lor na yaay mare.
Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine, internautes yi ak auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Kontaan encore une fois di ñëwaat seen journal des faits divers xalaas ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye, ziaraat naa la.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi, delloo am mbégte ànd ak yow ci xalaas. Maa ngi nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk, di rafet lu ñuy àndee ak xalaas mooy ci réew mi ak ci bitim réew. Maa ngi nuyu également sama waa ji Passepartout.
Passe, noo def?
Maa ngi lay nuyu Ababacar, di la ziar bu baax, di nuyu Ndiaye, di ko ziar, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp, di leen ñaanal jàmm, sàkku tam ñu ñaanal ñu jàmm ñun ñëpp.
Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Ndiaye, lu partenaire yi waxaat?
Wala ñu wax ci partenaire, du ñu wax ci tàngaay bi.
Ndeye Ndiaye, Ndiaye. Yaa ngi xoolaat sama débardeur bi.
Xar sànni gi, waaw, non.
Uuf.
Xam nga yow nag.
Faari mbaam bu ma ko amoon sax.
Maanaam yow lu la nit kontar kontar. Yow dafa faaw mu nangu ne da ngaa ànd ak jamono.
Ndiaye man.
Yow bu jamono laajee grand boubou, nga dóor grand boubou.
Bu laajee caaya.
Bu laajee caaya, nga sol caaya.
Kiwiir sax Ndiaye maa ngi koy.
Jamono laaj short, nga dem Amérique jënd fa short bu seer, nga sol ko. Yow yow daal.
Fekk Babacar Fall sol sort bu gàtt. Sort bu ñaaw boo xam ne.
Babacar man.
Mas naa liggéey si fii, masram naa ko loolu.
Babacar Fall suñu mos.
Dama doon ñëw, Babacar Fall naa ma: ah, il faut respecter l'institution la xaw ma.
Waaw.
Ah, la rajo c'est xaw ma lan, toi je vois que tu respectes trop la télé mais la radio pas tellement, ah, tu t'habilles comme tu veux. Xam nga làkk ma ay tubaab ba muy fort. Man daal yàllaa ma àtte ma ak Babacar Fall. Semaine bi ci topp rek ma gis Fall sol maam toqal wax Fall mës na ko mu naa ma: ah, le respect des supérieurs. Ma ne ko yow kay Fall xamoo la wax.
Parce que na nettali bañ demee mission, njoogu yeeñu ak pyjama.
Ah.
Imagine njoogu jën ak pyjama.
Ku sawar yéena leen ku bilaay ku njaxlaf.
War a préparer journalu lendemain bi, njoogu jën ak pyjama bi.
Ku njaxlaf kay.
Ah, njoogu jéen ak pyjama.
Njoogu Jabar ji laa rus ne kon wax lu rëy ci pyjama njoogu, mais comme damaa rus ndey sa moo tax mënuma cee sori.
Ay, ñu dem ci partenaire.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax ñoom partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, bokk ci ñoom Infinix. Ma leen di wax ne waa Infinix, promotion bi ñu indiloon gars yi ci tabaski bi, dañ leen dañu koy wéyal ba fi mu nekk nii. Infinix série Smart 7 yi, mu di Smart 7 HD ak Smart 7 Plus. Am na beneen bu ñu naan Infinix Hot 30 yi, rapide et fun. Téléphone la bu baax, téléphone bu garanti, téléphone bu yomb, rafet, accessible partout. Képp koo xamante ne ji bëgg nga ci téléphone Infinix yi, dem leen ci revendeur téléphone yi wala ngeen woote ci numéro bii di 77 881 26 96, 77 881 26 96. Infinix, téléphone yi boo ko jëndee dañ la koy garantir, mais également dañu lay may Illimix bu toll ci 2200, yokkale également sa connexion lu toll ci 4 giga. Loolu la Infinix indi. Ñu gërëm it beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, moo di bijouterie La Rotonde. Bijouterie La Rotonde ñoom it ma fàttali leen ne ñi ngi woon ci promo tabaski. Nee nañu jamono ji ñi ngi indi arrivage bu bees tax ngir waajal màggal gi. Bijouterie La Rotonde nekk immeuble la rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi. Seen numéro téléphone di 77 348 96 96 wala 33 842 65 95. Bijouterie La Rotonde di bijou en or 18 wala 21 carats, bijou garantie, bijou de qualité, arrivage bu bees tàq moom la ñu indi. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñu leen di remercier bu baax a baax. Ñoom ñu indi gamme vite fait bi, gamme bu complète. Fu ngeen dem ci réew mi, gamme vite fait bi am na fi, muy ci marché di ci boutique yi. Ñu nekk ci jamonoy nawet yooyu di sonal nit ñi, gamme vite fait mooy li ci gën, muy cuuraayu bant bi, muy pompe bi dàq yoo, mais également weñ yoo wala mbóot. Bu utiliser gamme vite fait bi, sa xol dina sedd. 77 555 11 11, 77 806 15 19. Remercier leen ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère. Ñu gërëm également partenaire bi nga xam ne moo di Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Mbégte Sénégal, mbégte réew mi la. Optique Vision Plus Sénégal ci Dakar, Optique Vision Plus Sénégal ci Mbour, Saly, fi nga xamante ne ji moo di Touba am na boutique Optique Vision Plus Sénégal. Ñi dëkk Louga, Saint-Louis ak Thiès am nañu léegi boutique Optique Vision Plus Sénégal ci seen wet. Kon arrivage bu bees tax, ay cadre sur mesure, ay lunettes yu yomb, lunettes yu garantie, lunettes yu baax, moom la Optique Vision Plus Sénégal indi. Ku ci bëgg ay information, da ngay woote ci 33 821 54 57, 33 821 54 57, wala ba tey mën ngeen a jokkoo ak waa Optique Vision Plus Sénégal ci numéro bii di 77 79 63 38. Jili CSB la ñuy jeexale. Ñoom it maa ngi wax ne xam nga dañoo nekkoon ci promotion ci période tabaski bi. Nee na promotion bi duñ teggi seen tànk, dañ koy wéyal ci weer bi yëpp. Jili CSB, fépp fu ngeen dem ci place yu Jili CSB, moo xam CSB Colobane wala CSB VIP shop mi ngi Parcelles Assainies, wala sax boutique Jili CSB bi nekk ci rond point cité Kër Góor gi, ay xéwal yu am solo ñu ngi leen fay xaar, ay téléphone portable yu baax, marque yu authentique ci ay njëkk yu yomb, wala CSB Gueule Tapée, Jili CSB 33 822 47 00, 77 545 84 84. Ñu leen di remercier bu baax a baax, ñoom partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas, Ababacar.
Jërë ngeen jëf suñuy partenaire, suñuy xarit. Baas, xalaas bi njëkk lan la? Express wala?
Sama fii mooy xasan fii.
Bu ñëwee yàlla nañu ko bokk in ma wokkal la.
Amiin waay.
Man ko baax la, damay maye, damay ñaan di maye.
Day xasan, day xasan sànq ba léegi.
Waaw, lu ma may ma maye ko.
Aba, xam naa Waly Seck, Waly Seck sama xarit la. Xam naa Youssou Ndour, Youssou Ndour sama xarit la.
Xam naa mun naa Mohamed Ndiaye, maa ngi moom may ànd.
Waaw, maak Aba ñooy ànd, mun naa fexe mu dimbali la. Nañ ko moytu. Malick Faramaren mii xamante ak benn as ndaw fële ci Kër Massar. Ndaw si nekk ci benn multi service di fa liggéey di taqale. Mu ne ko ndax danga maa mën a booleeg Waly Seck? Mu ne ko moom Waly sama xarit la.
Malick Faramare la tudd.
Mun naa la booleeg moom. Waly mën na la dimbali, mën na la sax may kër.
Malick Faramare.
Waaw, waaye ci dimbali nga xam fan lañ mujjee.
Da nga ko xam.
Ah, turam bi xam nga tur moom da ngay xàcc rek nga laal ci Faramare.
Laajoo fu ñu mujjee de.
Fu ñu mujjee?
Départ type nee na ko da nga may jox 15 000.
Ku wax lool?
Moom Malick Faramaren.
Moo ko wax femme bi?
Waaw.
15 000 pour?
Pour maanaam mu yóbbu ko ci Waly.
Ah, dañ ci transport bi la.
Xam naa, waaw. Ndaw si jox ko 15 000, mu ne ko Waly sax dafay ñëw Kër Massar le 29, ça fait l'occasion ñu dem foofu, bu ñu duggee ma boole la ak moom. Ñëw nañ ba ci bunt bi, Malick def na ay pexeem ba jël na téléphone ndaw si, dem na ak moom.
Fu mu jëm?
Yóbbu.
Lu tax?
Sàcc.
Ah, pour man day woowaale, man dafa doon am fu mu làqatu woowaale, xam nga ñoom bu ñuy wax ak seen.
Non, loolu lu mën a nekkee.
Bokk leen dégg.
Sàcc. Ne ko jox ma sa téléphone, mu dugg ci biir jël ko, jël numéro grand bi. Comprendre nga, sama portable dama ko bàyyi sama benn copain, après bu mu ñëwee moom dalay woo, su ma la ko joxee moom mën na xëy bett la woo la. Ndaw si tamit.
Daa bëgg rek.
Téléphone.
Wallaahi dafa naïf. Daa bëgg, da ngay dem ba
D'accord naa, mais téléphone bi moom lu ci yoonam?
Ah, moo ko laaj.
Jox mu jox ko ko.
Faramaren moo ko laaj ni ko damay dugg ci biir show bi.
Waaw.
Ndaw si amul billet, mi ngi biti.
Waaw.
Faramaren mi ngi ak billet, ni ko damay dugg gis Waly, jël numéro da ko sa téléphone.
Ndeysaan.
Xanaa moom amul numéro Waly moom.
Nee na téléphone am da ko bàyyi ci benn copain ci biir.
Waaye mais numéro baa ngi fa.
Xam naa, waaw.
Femme bi jox ko téléphone am.
Comme ça.
Waa ji dem ak moom.
Ak 15 000 yi njëkkee ci gis Waly.
Ñu dem.
Déglu.
Damaa nekk ak sama jëkkër, ay jeunes lañ. Man jàng naa ba niveau terminal, def bac, amoo bac, mais def naa tamit formation Word, am naa expérience informatique. Léegi nag ma doon liggéeyee ci benn multiservice Kër Massar. Man maa ngi dëkk Bambilor, maak sama borom kër. Léegi dama fi jógee chaque jour ko jëfee dem di liggéey Kër Massar. Kër Massar samay góor ñoo fa dëkk. Léegi nag ma xamante fa ak benn waay, moom mu ne Maane Faramaare lañ koy woowee. Chaque jour day ñëw place ba ñuy waxtaan, mu daal di génn dem, parfois ñu waxtaan, mu daal di génn dem. Ba un jour nag mu wax ma, mu ne ma: "Yow tax ngay xëy di indaal say doom?" Ma ne ko: "Ah, xam nga rek boo noo toog expliqué daal jafe-jafe àdduna yooyu." Man maa ne ko: "Man damaa bëgg a gis Waly mu dimbali ma ci, soo mënul sax dimbali ci lu bëri sax, mu may ma sax ma am terrain rek." Mu ne ma: "Loolu kay yow." Mu ne ma: "Waly sa xol du la may terrain, kër la lay may kër." Loolu la ma tegal: "Waly kër la lay may kër." Man Waly sama gaañ la, soo ma kiiwee ma booy laag Waly nga gisanteeg moom, fajal sa soxla, boo bëggee kër sa may la kër. Mu ne ko: "Loolu yëpp bëgg naa, mais mbaa Waly dama fa?" Mu ne ma: "Waly kay am benn problème ci loolu, mu ne la may sa lu ëpp loolu." Ma ne ko: "D'accord, am problème." Chaque jour maa ngi waaj ñuy déggante di déggante. Moo tax mu ne ma ni: "Yow dangaa fàtte Waly sax day ñëw Kër Massar le 29, le 29 novembre la woon." Dafa mel ni mu ne day ñëw Kër Massar. Ma ne ko: "Ah bon?" Ma ne ko: "Waa léegi man sama goro fa lañ dëkk, léegi man na laay def ba gis?" Mu ne ma daal soo bëggee mu gaaw danga ma jox 15 000. Soo ma joxee 15 000, su ma duggee foofu li jënti ko après loolu am benn problème. Ma ne ko: "Ah d'accord." Man tey bañ ma fayee sama salaire, ma yëkkati si 15 000 ma jox ko ko. Mu ne ma: "Léegi après léegi dinaa la woo." Chaque jour muy woote dem ba jour ba Waly Seck di ñëw Kër Massar, fekk le 28 maa ngi dem, maa ngi nekkoon sama kër goro yi. Ma dem fanaan sama kër goro yi ba le 29 yooyu ñu nekk fa nag ba une heure si guddi, ma daal di dem foofu.
Mu gëm loo ma loolu, xam ne tamit si loo bëgg rek si loolu lañ lay nax. Loolu man si loolu laa jàpp. 15 000 kay dama ko kaa jox avant laa ko jox loxo ak loxo. Ba ma fayee ko, man ko man de fayeeku naa. Mu ne ma ah, léegi nag waa ji, man ko waaj dane naa bàyyi parce que man fi may jógee Bambilor di xëy si Kër Massar day métti, damaa yore xale. Mu ne ma yow loolu sa waroo ko liggéey ndax waale mën na la dimbal bu la defee sax di nga am sa multi service bopp, am leneen ak leneen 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 esprit bu la mayee kër sax mu nga say ubbi multi service. Gëm loo ma loolu daal, bu ma gëm loolu jàpp rek ma tam ma jox ko 15 000. Léegi nag fan yii ñu ngi doon déggante, mais jour le 29 bañ demee si kii ba concert Wally ba foofu Kër Massar si terrain Yékini ba foofu ak sama kër goro yi sorante wuñ. Boobu daal laa gëj a gis waa ji, laa ko gëj a dégg. Boobu mu jëlee téléphone ni ma jox ma téléphone ma dugg ci biir rek jëlal la numéro. Ma ko tee ngaa bàyyi, mu ne ma jox ma rek. Ba ma ko joxee téléphone bi mu dugg ci biir, xam nga moom dafa amoon ticket, mu dugg ci biir. Boobu laa gëj a gis waa ji, gisuma ko, dégguma ko ma ni may waxee ak yow nii. Après si la daal ne ma nii bàyyi ma jëlaale sa téléphone duggal ci biir di jël numéro bi joxaale ko saa waay, joxaale numéro bi nga jël si numéro bi. Téléphone baa ngi, sama téléphone baa ngi ci biir, ko dénk benn xaritam moom loolu la ma expliqué. Léegi téléphone am ko kon garaawul, duggal maa lay xaar.
Ba téléphone bi cherul woon.
Ah, téléphone rek, téléphone comme suñu téléphone yi rek.
Ah Ndiaye, sa téléphone bi nga enregistré say numéro koy am ci say soxla, am ci say SMS ak yëpp, moom mën naa seer moom. Bu prix bi dul seer sax, li nga ci enregistré rek li nga ci def mën naa seer waaw.
La ne ci biir.
Femme bi ci biir yoo xam dafa mel damaa dégg mu ne sama kër goro yi.
Waaw.
Day sëy.
Dëgg man jeune mu ne jeune couple la mais day taxale.
Jeune couple la mag sama jëkkër ak yooyu. Et puis li ko waa ji gënoon a convaincre mooy bu ñu gisante waa ji dina la dimbali.
Waaw.
Dina la dimbali.
Loolu mooy affaire bi.
Waly mi amel ma xaalis. Dina ko bu ñu gisante man ak Waly dina la dimbali.
Yaa ngi ciy boole lu ci bokk.
Waaw, maa ngi jéggalu.
Yaa ngi ciy boole lu ci bokk.
Maa ngi jéggalu.
Am na.
Il faut que nit ñi yeewu quoi.
Non, am na ñu siiw ñu sonn.
Il faut que nit ñi yeewu.
Waaw.
Il faut que nit ñi, am na ñoo xam ni maanaam gis nga nit ñi siiw ñi. Ku ci faatu àjjana mën ngaa dem àjjana direct bu mu bett kenn. Maanaam li ñu teg ci seeni kaw dafa daa bari.
Dafa bari.
Li ñu leen di yéen dafa diis, xeetu diis goo xam ni gars yi ñu ngi leen di nax, ñu ngi arnaqué ay nit seen kaw, ñu ngi leen di toogal di leen créer yoo xam ni daara amu ci. Moo tax siiw parfois am na avantage.
Moom la ñuy wax les madi madi.
Il m'a dit.
Madi Aba madi Mohamed madi Wali madi wala Youssou madi.
Na ci kër gi de ay Youssou m'a dit. Yi groupe Futurs Médias. Yenn saa nga daje koo xam ni yaa ko mujjee gis Youssou. Mu ne tu fais un bon boulot, nga ne ko ah, mu ne Youssou m'a dit. Un boulot extraordinaire. Nga taxaw mën a waat ni kii maag moom a yem ci Youssou concert ba concert lay gis Youssou. Youssou kañ la la wax Youssou maa di xanaa balaa muy yéeg ci concert bi, te su ma juumee Youssou ci concert bi man la mujjee gis ndax ci concert bi la ma fekk. Kër gi dafa neex, réew mi neex sax nag, barki Yàlla non.
Ñu dem ne ko ñu dem ndax du ñëpp a war a wax ci li may xalaat yëpp, mënuma koo wax. Ñu dem rek.
En tout cas ñi siiw dañu sonn, billaay ñi siiw sonn nañ de.
Dem rek. Mais nag lu mu ci mën di doon, Ababacar, c'est-à-dire ñi siiw sonn nañu, dëgg la, bëgg nit ki amul fay, dëgg la. Mais bum ñu tee di ànd ak Ak sa xel.
Ak sa xel.
Bum ñu tee di ànd ak sa xel. Xam nga femme bi jël téléphone am ñàkk ko ndax Wally bu leen tey bu fekkoonte ne jëkkër jee ko jëndal téléphone bi, àdduna tukki.
Ay problème mën na ci am de.
Hein?
Ay problème mën na ci am.
Mën na ci am. Yàlla na ko Yàlla séddi jëkkër ji compréhensif.
Amiin.
Te moom it mu doxee ca yeewu. Te waa ji ngeen di wax nan Aliou Faramaren.
Malick Faramaren.
Malick Faramaren. Teel leen koo lijjanti yéen Faramaren yi.
Ah mais yow Ndiaye, boo bëggee lijjanti Faramaren da ngay sonn de. Ndiaye am na chinois Yoo xam ne ay chinois sa ay chinois Faramaren ngay dégg, ay li Faramaren, yong Faramaren.
Mais kii mi ngi yàq seen der.
Non, yow da nga mën a lijjanti ñooñu foo leen di fekk. Ba pare gis nga Ndiaye, femme yi sëy te am nit ñu ñu fan, nañuy fan nit ñi ci seen activités yi ñuy def.
Waaw.
Te bañ leen di fan ci ay temps normal yi. Parce que nit ñi duñ benn. Boo amee sa borom kër, je pense considération bi gën a ndaw mooy boo fanwee nit mu yem ci activité ba muy def. Maanaam Wally bu yéegee ci kaw seen wala Sadio Mané buy joué nga fan ko, mais pour dem di ko fekk këram ak di ko seeti, loolu kuy sëy moomu ko. Loolu femme buy sëy moomu ko, parce que nit ñi dañoo fiir te nit ñi duñu benn. Na ci femme yi bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Dégg naa dëgg.
Fan nit ba koy fekk ci fi mu dëkk, Wala faa nit ba koy wër fu ne nga ko fay wër, wala di ko jël statut, di jël sa profil di ko ci tafak, wala di jël sa appareil di ko ci def tey sëy. Loolu ku nekk war na koo éviter parce que nit ñi duñu benn. Dafa am ñoo xam ne dañoo fiir trop te booy sëy ak ñoom da nga war a bàyyi sa xel ci ñoom.
Dégg naa li nga wax de.
Ñu dem.
Kii ñaa balaa ñu dem. Kii mi ngi tudd Ousmane Dieng. Ousmane Dieng mi ngi judd le 3 janvier 1996 fële ca Passy. Waaw, nekkoon na Allemagne ay jamono, mais bi mu mujjee nekk Maroc la nekkoon. Ca Maroc googu la génne àdduna. Fi mu nekk nii nag ay mbokkam la ñuy wër. Ousmane Dieng mi ngi def ay rasta nii, boo gisee ay rasta la def. Nee nag bi muy moment bi muy génn àdduna, xel mi dafa xawoon naqadi foofu ca Maroc. Waaw, mi ngi noonu ak passeport am bi ñu yónnee, moom Ousmane Dieng. Koo xam dara am nga ci information, mi ngi juddoo Passy. Passy mi ngi nekk fii dans le Saloum, yaakaar naa.
Côté yooyu, waaw.
Waaw, ku ko ci am information la nga woo ñu ci 77 150 17 17. Ñu mën leen a mettre en rapport ak ñi nekk Maroc.
Démb bi ma nekkee Télé ba di def di préparer journal. Wan nañ ma benn vidéo boo xam ne papay Pawlish Mbay mi doon takk jabar bu yàggul moo ca doon wax naqar bu mu amee ci li doomam dem takk jabar te yëgalu ko ko. Kilifa duñ ko yedd. Te man jàpp naa ne ku jur Pawlish mën na maa jur. Mais Abba dafa am loo xamante ne ji jaru ko. Dafa am loo xamante ne ji àdduna jaru ko, parce que bu fekkente ne Pawlish xelu xale jàpp na ko ba àdduna këf ko, ba comme ni mu ko waxee mu am as tuut ba bew, boo ko toppee rek yam ak moom. Loolu mu def noonu, woo média yi def déclaration, du ci gagné Pawlish, du ci gagné ña ko interviewé rek ñoo ciy gagné. Te mu def ci xelam ci ne loolu ko metti ba tax mu koy wax. Bari na ñu mu metti jamono ji te déggooñu leen. Jigéen mi ngi ci sëy du tuddanteeg papaam. Góor takk na jabar te papaam yëgul. Mais lu ci bari nit boo ko juree da nga koy tane.
Dëgg naa dëgg.
Ak lu mën di xewaa. Comme def na ko neexul Pawlish, def na ko neexul paa bi rek, jàpp naa ne Pawlish a tooñ. Waaye nag nit moom boo ko juree da nga koy tane, surtout muy xale bu nekk ci yoon. Mu leer la ni fii Sénégal ku fii taxawal dara am ngay noon. Yow nga di bokkam sës ci moom rëkk, gën koo jege. Waroo teg jéego bu koy fakkatal, waroo teg jéego buñ koy xeebe, waroo teg lu koy tuutal. Xam nga ki takk jabar bërki démb, yow ngay woy juram.
Papaam.
Wax wax jooju, xeeblu nga sa bopp ci mbokki jabar yi, xeeblu nga sa doom, xeeblu nga sëy bi. Te jàpp naa ne coono bi mu ci daj wala effort bi mu ci def pour dem defi interview boobu noonu, bu ko ca defoon dem gisi ñu mel comme Mame Matar Gueye mi muy jam, xam ko ci diine Mame Matar Gueye, xam ko ci dox tànki jàmm, xam ko ci ba mën a boole ak mbokk, xam ko ci nit ku responsable. Amaana bu ko doxoon diggam li ko naqari diggam ak Pawlish du demee nii. Tey bu jugoon solu dàllam dem wax ci ak Mame Matar Gueye, sûrement dina dox tànki jàmm. Beneen bi ci topp mooy olof yi day faral di wax ne weñ gaa nga bañ a ci mbànjaxaan nga. Mbir dana xew nii rek te duñu xam li ko Voilà, ak te li ma waxoon laay bamtuwaat.
La xew démb.
Man niñ ma yare mooy doom munul am dëgg ci kaw waajur.
Dëgg la.
Xaw ma lu mu ko def, xaw ma lu ko Pawlish def, mais man première vie li ma jàpp mooy Pawlish a tooñ ndax mënu am dëgg ci kaw papa. Mais papa jiit warul toon a dem ci média yi di wax lu, parce que fii ku fi yàq sa doom ni téye na doomam.
Dëgg la de.
Ci lu leer.
Ku fi téye sa doom di ko xas wala nga koy weer wala nga koy waxal wala mu lay def lu la metti, ka nga koy wax ma nga téye doomam. Donc il faut ñuy delloosi sunu xel.
Dëgg la de.
Il faut que ñuy delloosi sunu xel.
Waxoon nga ko fi, yaay man tam waxoon naa la fii Njaay ne la nit nit kese la, xol la yor comme ñëpp. Doom xol la yor, papa xol la yor. Dañuy toppatoo seen doom yi te ba ñuy ndaw, accompagner leen. Sénégal ngi gis koo xamante ni xamul fu doomam di jàngee, xamul fu doomam juddoo, xamul fu mu yenn, xamul fu mu fanaan. Kooku di mbëkk di mbëkk di mbëkk ba doon dara mu ñëw taxaw.
Mais tam Mais tam ak paas loo mën a doon, bu sa bàyyi ñëwee taxaw rek.
Sénégal dong la am. D'accord ma ci loolu.
Taxaw ci ginnaawam.
Li nga wax ne d'accord naa ci.
Mais man fi ma nangoowul ak paa bi, comme Ndiaye ni mu waxee, nekk na suñ papa, suñ morom papa la. Tey sa doom mën a def erreur, mais tey bu yëkkatee Téléphone bu woo la ne la papa, bu ñu Sénégalais yi boole, wala bu ñu àdduna benn boole. Je pense que leneen lu may lijjanti ci moom, ni ma woowee ci suuf, leneen lu may lijjanti ci suuf laa ko lijjanti.
Noonu nga koy woowee.
Mais presse en ligne bi nañu éviter di jox micro ku mer.
Surtout.
Gis nga Ndiaye, nit dina am envie, nit bu xasee ba mer, muy yow muy man, di nga def loo xam ne mën nga ko réccu. Mais presse en ligne bi bëgg ay contenu, bëgg ay yooyu, nañuy fexe li ñu bëgg contenu, bëgg contenu, nañuy fexe muy baax, muy rafet quoi. Loolu c'est très important. Mais kii wax na lii, kële wax na, man loolu ci humour genre mën naa ko baale mu jàll. Mais ci ay waxu fulla ak ay waxu dëgg, loolu lu yàq la.
Surtout yu sensible.
Loolu lu yàq la, surtout ay famille nga jox kii mu wax, xam ne après kee dina tontu, wala famille yaay ñoom Pawlish dinañ génn tontu, protéger seen doom wala dara. Après famille yi bu amoon lu ci xaw a yàqu day gën a yàqu. Bu fekkoon mu ngi nice, après kenn dootu ko mën a defar. Donc ñoom nañuy éviter, parce que ci ñun ñëpp suñuy famille am na ci ay problèmes yu ci nekk.
Lu leer.
Di ngay xëy di liggéey nekk presse en ligne, da nga koy nëpp nëppal, bàyyi ko seen kër. Boo génnee dem xooli famille bu xaw a yàqu nga yàq ko yàqet, wala famille bu baax nga yàq ko. Loolu tamit lu ñu war a bàyyi xel la. Nañuy fexe di quitte ak suñu conscience.
D'accord naa de.
Famille yëpp am problème. Yow mii xëy nekk ci presse en ligne bi, da ngay bàyyi seen kër problème bu nekk gàññ, doo ko lijjanti, doo dikk kenn micro. Nga génn dégg problème bële am na, famille bële am na problème rek, nga gaawantu yóbbu sa caméra ak sa nit ku mer, wala xaw ma naka la ko Wolof di waxee, gémmiñ guy naaj du wax jàmm.
De.
Nit ku mer nga dékk ko micro, loolu dañ ciy bàyyi xel, nañuy fexe muy rafet daal.
Mais ñi ko jege te mën ci moom dara, nañ ko yóbbu mu waxtaan ak baayam.
Mooy Pawlish de, man dinaa ko wax après.
Baay bi ñi ko mën a wax dëgg, nañ ko wax ne ko njaboot duñu leen weer.
Pawlish dañ jaay fi ñu toll nii, pour nga ni ko wool kii mu woo ko, dina xaw a métti. Lune de miel la nekk, xanaa bu paree ci lune de miel bi.
Léegi Ndiaye, dañuy dem, yow lijjanti loolu bara balaa après bu ñëwee ñu wax ci GP yi.
Waaw.
Seen kaaw ngi nii Ndiaye, ndaw si.
Xool, nee na benn artiste moo ko def ci man mi sama jëmb ji. Nee na Abba la bëgg a gis, artiste bi xamul lu mu ko def. Xoolal li man Ndiaye, damaa mës a ruus.
Te kii ku ma xam la de.
Ndiaye, damaa mës a ruus. Dama mës a dem benn centre commercial. Boo gisee may la nit ñi nga xam ne dañuy fa am na ko may laaj ndax Abba li yi ngay wax ni histoire la bu la mës a dal. Dama mës a dem exclusif, kii exclusif, ma gis fa benn femme bu nekk en état, ànd ak borom këram. Et femme bi daf ma gis rek yuuxu borom kër gi. Maam ñoom seen oto dafa taxaw rek, man sama oto taxaw. Femme bi daf ma gis rek yuuxu borom kër gi, ne ko bébé Abba ngi yuuxu ko. Mais li ko waa ji tontu, man dama ruus keroog. Wallahi ci digg nit ñi. Maam kër waa ji dafa aw foo xam ni ci kaw dama te femme bi mu ngi nekk en état. Moom dama rus. Après doo jox waa ji toor, doo jox femme bi toor. Parce que femme bi gis na ki mu bëgg yuuxu. Waa ji moom mënul supporter moom sa femme gis keneen beneen góor di yuuxu.
Mais raison de plus la waa ji waroon na tane.
Mais peut-être
ñaar bu ñu yemee jikko rek ànd ba du sori. Mënoon na bàyyi ba egg këram li ñuy lijjanti ñu lijjanti, parce que femme bi def na li muy def ba pare.
Ndiaye, sama kilim oto ngi tàkk seddu guy, mais ma ñàkkutee xeeb. Man xajuma ci gàcce, xam nga man xajuma ci gàcce. Nañ dem, nañ yeggali.
Dégg nga Ndiaye, GP bi dafa waroon ñëw Sénégal veillu Tabaski. Comme dafay dem chaque 2 jours di dem di entre France ak Sénégal. Veille Tabaski mu dajale ay affaire bu war a ñëw. Moom yaayam aussi, je précise, mi ngi foofu bitim réew. Donc moom colis yi bu koy recevoir, yenn saa yi su fekkee dafa bougé, yaay ji moo koy recevoir. Benn mbokk sénégalais woo ko ne dama am benn colis bu jëm Sénégal. Munu ko man damaa bougé, mais mën nga dem suñu kër, sama yaay mi ngi fa, nga jox ko ko. Mu jox ko benn PlayStation, fay ko ci 50 euros. Ndaw si xëy jubale aéroport, comme play bi nee na diisul et que mën na ko bañ a dugal ci suut bi mu yàqu wala yooyu. Mu téye ko, téye bu yoroon bagage amee. Mu ñëw ba war a jàll contrôle, affaire ba sonné. Gars yi rassemblé wu, yaakaar ni bombe la yor.
Ci play bi.
Waaw, tëj aéroport bi lépp, woo waa ñiy def déminage kii yooyu noonu, brigade yooyu noonu. Gars yi tëj, ndekete play ba drogue moo ci nekk.
Drogue.
Bonjour les dégâts. Ndekete drogue la ko Sénégalais jox, mu waroon ko indi Sénégal, mu def ko ci PlayStation.
Te xamu ko.
Te xamu ko woon. Gars yi ne ko ciix veyu Tabaski, jàpp ay mbokkam, xamuñu ci lu mu ne, di ko woo téléphone, ñu saisir téléphone am, tëj ci kaso bi. Ndaw si dina dafa xaw a gudd. Dina ko expliquer, xam naa dañ ciy ñëw tey ak suba. Niñ ko jàppee ba instant bàyyi nañ ko, mais dafa nekk sous contrôle judiciaire, ma nga France ba léegi, mënul génn France, dañ ko war a juger fii ak ay weer. Saisir nañ ay téléphone am lépp, mais dafa dem récupérer puce am ba instant yi commencé na jokkowaat ak waa ji pour ñu fexe nu ñu ko jàppee.
Mooy waa ji ko joxoon.
Waaw.
PS bi.
Waaw.
Mais léegi nañ ñëw ci première partie bi. Déglu.
Semaine bële passée dama doon dem Sénégal pour Tabaski ji, en sachant que veille bi dama defoon opération Tabaski, maanaam Dakar Paris. Léegi ma dagg sama billet le lendemain, war a dem Sénégal pour Tabaski ji. Ma dugal sama publication WhatsApp, dugal ko Snap, mais par contre dugaluma ko Facebook. Sama yaay moo ko dugal Facebook. Léegi am benn xale bu góor bu ma contacté. Léegi ba ma contacté nag, mu ne ma dafa am benn colis. Ma ne ko, mu insiste, ma ne ko: "Sëñ bi, man moom moo dëgg fa Yàlla, sa colis bu weesoo 5 kilos du ma ko yóbbu." Mu ne ma sama colis motul sax 3 kilos. Mu laaj ma sama adresse, ma daal di koy jox sama adresse. Mu ne ma comme day guddee wàcc, moom dina fi jaar. Ma ne ko ok. Ma toog ba 20 heures gisuma ko, ma daal di dem doxi samay soxla. Moom sama gannaaw la ñëw, mu oo ma, mu ne ma départ na. Ma ne ko toute façon man dama génn, mais bu fekkee ci diggante bi egsi naa baax na, bu fekkee egsi wu ma nag ma batale la ak sama yaay, mu ngi kër ga. Léegi finalement mu ñëw, fekk ba tey ñibbiseegu ma. Léegi ba mu egsee suñu buntu kër, mu oo ma, ma ne ko boo eggee jox ko sama yaay. Mu egg, jàmm santeeg mère bi, affaire yooyu, mu jox ko colis bi, mu bàyyi fi benn billet de 50 euros. Sama yaay vérifié na colis bi parce que ubbi na ko, benn PlayStation la fi bàyyi. Léegi man le lendemain laa waroon dem Sénégal. Léegi ma dem di enregistrer sama bagage, mais vu que PlayStation la, bëgguma ko def soute, parce que su ma ko defee soute damay ragal mu toj, bu tojee da ngay nekk fi di fayaat. Donc vu que amoon benn bagage, sama bagage en main ki may enregistré yépp la dugal soute. Ma téye ko sama loxo nii, yore sama passeport, ma dem di jàll pif, soxna si téye ma ne ma: "Madame, sa colis bi am na lu ci nekk." Ñoom xamuñu lu ñu nekk ci colis bi. Mu insisté, fekk ki ma doon enregistré ñëw di ma jël si, parce que nee na ma: "Soxna si, on va fermer l'embarquement." Léegi man may commencé paniquer, ma ne ko: "Soxna si, lii du dara, PlayStation buñ ma jox la." Mu ne ma: "Kan moo la ko jox?" Ma ne ko tudd sànga moom la ko jox. "Am nga numéro?" Ma ne ko waaw, am naa numéro. Moom ci la woowee chef am, te fii ñun ñëpp xam nañ Europe nu mel. Ñu woo renfort, woo douane, woo service yëpp, daal di tëj aéroport bi carrément, tëj enregistrement, tëj lépp. Léegi ñu laaj ma ne ma lan moo nekk ci colis bi? Ma ne ko man xaw ma li nekk ci colis bi. Léegi chef bi daal di jël tournevis ubbi colis bi, dañoo yaakaar ne bombe moo ci nekk. Léegi policier bi ne ma: "Man de maa ngi leen, j'espère juste que sa colis bi bombe nekku ci, parce que bombe bu ci nekkee di nga dund ba yow moom yaakaar naa ne soxna si ci kaso bi ngay deewee." Man ma commencé di paniquer, ma affolé, ma daal di woo sama yaay, ma ne ko: "Yaay." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Colis bi nga récupéré woon de am na lu ci nekk." Mu ne ma: "Aha kat, maa ko récupéré, dara nekku ci." Finalement muy drogue. Ba mu nekkee drogue, ma daal di affolé, ñu yóbbu ma, tëj ma ci kaso bi pendant plus de 5 jours. Bañ ma tëjee ci kaso bi pendant plus de 5 jours, may jaaxle, samay mbokk xamuñu fu ma nekk. Procureur bi dafa ordonné que sama mbokk, maanaam bu ma am benn contact ak samay benn mbokk. Samay mbokk yi nekk Sénégal jaaxle, samay mbokk yi nekk Europe jaaxle. Waaw, finalement bàyyi nañ ma, ma jàll, mais fii ak ay quelques mois dama war a jàll ci kanamu juge bi. Ñoom nasaraan yi dañ la naan GP, c'est un métier boo xamante ne dañ ko interdit, dañ ko tere. Lii pour ñaax sama mbokk sénégalais, maanaam lépp lu jëm ci wàllu téléphone, ordinateur, képp kuñ ko jox bu ko nangu, wala même sooy dem ba di ko nangu, jëlal pièce d'identité boroom, nga photo ko recto verso, bàyyi ko mu dem. Pour ma ñëw Sénégal luy compliqué lay doon ci man, parce que déjà benn, je suis sous contrôle judiciaire, et de deux, juge bi daf may interdire aéroport yu bari tant que sama jugement jàllagul. Jour bi may voyager, sama cousine yi, sama cousin yi ñoo xamante ne ñoom ñooy gérer ndoo colis bi, parce que liggéey bu may def en famille la, defuma ko ak jàmbur, defuma ko ma Samba wala ma Demba, suñu waa kër laa koy liggéeyal. Ñu ñoo gérer ndoo liggéey bi, ñooy vérifier ndoo colis yi, ñoo defandoo lépp. Ñoom ba ñu toogee ba xaaju guddi gisuñu ma, dañoo woo sama yaay ne leen: "Ah, diwkat eggagul depuis boobu ba léegi." Sama yaay ne leen de pourtant woo na ma téléphone, nee na ma dafa am problème ak colis, xam naa ne volam dafa retard. Léegi ba ñu xëyee suba teel bi nag, affaire bi daal leen di alarmé. Ñoom ci lañ wootee mbokk yi, ci lañ commencé di jóg di ma wër fu nekk, ñu wër ma fu nekk. Dëgg fa Yàlla amuñ sama nouvelle. Woo nañ ma ba sonn, te téléphone baa ngi tàkk, te téléphone baa ngi ci bureau policier bi. Mu ngi gis appel, appel bu mu gis da koy noté ci feuille ni di woo na ko, di woo na ko. Finalement ñu ne ma il faut ma wut avocat, vu que sama téléphone ñoom ñoo ko yoree. Man sama téléphone ba nii may wax ak yow ni il est sous scellé, aw ma droit accéder ci téléphone bi nii. Juge bi moo ordonné ñu nangu sama téléphone. Donc du coup ça veut dire que man sama avocat mënuma koo woo. Ñu daan may commettre benn avocat, benn commis d'office. Kooku daal di ñëw, mais kooku ba mu ñëwee dafa xaar ba sonn, mu daal di dem. Waaw, parce que procédure bi dafa yéex trop. Moom tamit ci gannaawam ci la woowee sama yaay, avisé ko. Léegi xam nga rek yaay, yaay kese la tamit. Sama yaay tamit daal di jóg, daal di ànd ak sama frère, ñu dem police fi ñu ma jàppee woon, ñu daal di entendre sama yaay. Sama yaay am lu ko metti, parce que sama yaay nee na moom moo réceptionné colis bi, moom moo gis xale bu góor bi, te man teguma ko bët ba nii may wax ak yow.
Sénégalais moo ko def moromu sénégalais, dinañ ci ñëw suba.
Xam nga mu am na possibilité di wax ak yow.
Waaw.
Parce que l'affaire à la justice, justice su France moom la ko séqal. Jamono ji may wax ak yow, ay nit ñi ngi ci kaso yi réew mi. Yii ñoo leen fa tëye.
Bien sûr, bien sûr.
Xam naa ci koo xam ne Brésil la jóge woon di ñibbi Guinée. Jigéen yóbbante ko DVD. Defal ko ci liñ ko ci defal. Escale Sénégal, 10 ans lañ ko daaj.
Borom télé baa ngi Mauritanie, Ndiaye.
Bu yàggul la génn.
Borom télé baa ngi Mauritanie, ka jóge woon Maroc télé ba.
Waaw.
Ma nga kaso Mauritanie ba tey.
Nee naa leen aéroport boo fa demee ànd ak sa jabar, nga dem bay embarqué, mu ñëw ne la yóbbaale ma saak bi, bañal.
Ñu yóbbaale.
Ci yow daa ko
Ndax nit mën na ko koo jox, mu ñëw jox la ko.
Dëgg la.
Moom wóolu na ki ko jox.
Dëgg la.
Ñëw jox la ko, fekk ki ko jox.
Dëgg la de.
Ah, nañ bañ a ñaaw njort rek.
Ku moytuwul am njaay joxal Jóob. Astafurlah, am faal joxal, mais njaay ku moytuwul am yóbbante.
Joxal
Dafa am lu ma jaaxal. Convention des jeunes reporters bi ñu paree seen gala bi ba léegi.
Kenn déggatu leen.
Booy dañuy sañse rek.
Kenn déggatu leen, kenn gisatu leen.
État des lieux.
Président bi moom bëgg immunité parlementaire moo tax mu dem RTS toog fa. Mi ngi Maram Ndiaye, mais Boubacar Ba ak Amadou Sabar Ba kay fii ngeen yor naa rapport de.